Bu loolu jàllee nag, ma wéy ci wax ak waa réew mi tuuti ci melaw jamono ji, ndax dafa nekk jamono boo xam ne dafa amee feebaru jikko bu naqaree faj, ndax dafa boole nekk ay ñaaw teef yu bari yu dajaloo, te ku mu xas ba dugg faj la du yomb, ndax ña la war a faj dañu caa yenu ba diis gann. Bokk na ca melow naafeq, te mooy di wax loo dul def, ku la wóolu nga wor ko. Bokk na ca feebar yooyee lu nit am nga añaane ko ko, ak looy jëf muy njistal, ak lu jóg nga rëylu ko, boole ca di naw la ngay jëf, ak nay ba doon nangoo dimbali ña nga tane, boole ca kenn du tudd mbaaxu nit ci sa kanam. Moo tax jàngoro yooyu ku ma xas ba gañe dootul neex a faj. Te nag ay ñaawteef ku ko bari le saw yiw dafay wàññiku, te ab jullit dafa war a góorgóorlu ba jëfam yu baax gën a bari ay ñaawteefam, ndax innal xasanaati yusibna sayiaat. Te mbooleem jikko yu ñaaw yi làmboog jikko, te mbooleem jikko yu ñaaw yi làmboog jamono tax na xàmmee ku wéetal Yàlla yombatul, ndax mboolem xeeti jikko yi malim, ku gëm Yàlla dëgg mën nga cee mucc, waaye benn jikko bu ci waay taxool mën naa wàññi sag ragal Yàlla. Te boo xoolee lu mel ni ki kañaan, dafay mel ni ki lu Yàlla def ba noppi nga ne du fi amee. Te yonent bi alayhi salaatu salaam nee na: alxasadu yakulu alxasanaat kama taakulu naaru alxatab. Nee na kañaan dafay lekk ay jëf yu baax ni sawara di lekke mat. Bokk na ci màndarga yi jikko yu rafet nag gëm Yàlla gu mat sëkk, waaye jikko ju ñaaw itam màndargaam mooy ak naafiq. Ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy màndargay gëm Yàlla ak naafiq, dafa wax ne: innal mu'min himmatuhu fi salaati wa siyaami wal ibada, wal munafiq himmatuhu fi taami wa sarabi kal bahima. Kon li ñu ciy jële mooy jullit piir mënula nekk am naafiq. Moo tax nit ñi bari na ci ñoo xam ne soppi leen ay naafiq moo gën a yomb def leen ay jullit. Te naafiq yi li ñuy bari bari taxul ñu neex a xàmmee, ndax melo wu ne la ñuy làmbool, waaye lépp loo xam ne laal na seeni intérêt manees na leen caa ràññee, ndax jullit buy sellal ak njullitam te amalul intérêt naafiq.